Ñoom itam dem en grève. Secteur santé, 5 fan dinañ def service minimum. Service minimum moom, ci wàllu santé, ñëpp xam nañu fi mu jële ak Tabaski bi nga xamante ne tey dund nañ ko ay tellement de difficultés. Est-ce que avec ce rythme là mën nañu wax ni li ñu bëgg ci jub, jubal, jubbanti gi mën na méngoo ak seen doxalin?
Xam nga, organisation yi, muy secteur syndical, ñi yore wàllu commerce wala ñi yore wàllu santé wala wàllu justice wala commerçant yi, ñi nga xam ni mën nañoo organiser wu nekk benn entité bu structurée di marche, ñooñu mënuma leen a waxal, du ma wax ci seen wax parce que ñoom ñu ngi xeexal seen bopp. Mais dafa am beneen xeetu sénégalais boo xam ne man ci laa bokk, muy tailleur yi, muy menuisier métallique yi, menuisier bois yi, fondeur yi, vulcanisateur, cordonnier, soudeur, maçonnerie, charretier, jakartaman, marchand ambulant man. Ñun kan ma ñuy waxal? Te pourtant ñun ñooy générer li ëpp lii créer emploi ci réew mi. Ñun ñuy dund au jour le jour, di dund dund gu gën. Dund au jour le jour mooy soo xëyu dem liggéey, bu subaa seen waa kër du ñu taal. Kan moo ñuy waxal? Kan moo ñuy xalaat? Au-delà de ça, kañ la ñuy am capacité wu am leader yu mën a xalaat Sénégal boo xam d'ici 40 ans dootul am jakartaman, dootul am marchand ambulant man, dootul am charretier? Ndax am na ci réew yoo xam ne amul, amatul, 40 ans lañ ko programmé ci ginnaaw. Ñun ci loolu la ñuy wax et loolu la ñuy xalaat. Xam nga, j'aime bien ce que tu fais parce que émission contenu yi warul bokk. Gis nga, bu doon émission boo toog fee di animé, ma am ñaari chroniqueur ak benn Pastef man wala benn PDS man, mën nañu dugg ci débat politique. Mais bu dee entretien, entretien mooy man lan moo nekk ci njariñ ci man ma war ko mën a génne teg ko ci table ji pour mu jariñ sénégalais yi. C'est ce qu'on est en train de faire. Moo tax ma ni bugguma fi sax ñuy wax waxu nit, waxu wala waxu ay entité. Sénégal dafa am ay jafe-jafe yu ñëpp xam ci wàllu économie. Yow xam nga ne Tabaski gi jàll, yaa ko wax, mosuñoo dund Tabaski gu bone ni gi jàll ci histoire du Sénégal. Man mosuma ko gis. Am na kër yu ma xam yoo xam ba ma juddoo ba léegi mosuma leen a gis rey ñu xar. Ren gis naa voisins yi ñoo dajale yàpp jox leen. Mën nañoo gën a bari yàpp sax ñe rey, mais ñàkk rey googu rek am na lu muy def ci ñoom. Metti gi mu metti nag, war nañ cee jàngati. Lii, ça n'a rien à voir avec la politique. Je parle du Sénégal et ses solutions. Est-ce que xam nga ren?
Marasme économique la ñuy dund jamono bii.
C'est-à-dire dafa am lu fasanti ko loo xam ni sénégalais bu nekk daf lay interpeller, ñu war ko ficcanti ci nit ñi dundee, nga xam daf ñu indil ay jafe-jafe. Ren Maroc, xam nga ni rey ñu xar, kenn reyut xar Maroc. Buur bi moo ne suñuy xar dañu nekk à la voie de disparition. Bu ñu ren reyee xar ren, déwén bu ñu ko reyee, 10 ans yi di ñëw dootuñu am xar. Mu ne dañoo war a garder suñu ay xar, meññat leen. Mu ne léegi joxe naa ndigal abattoir yi nañu rey ay giléem ak ay nag, ñu jël yàpp boobu jaay ko ci marché yi, bu benn Marocain rey xar. Tàmbalee ko ci moom roi bi. Effectivement ren kenn reyul benn xar Maroc. Nit ñi déggal ko, xam ne taxawul ci ay sensibilité, nit ñi nekkuñu ay traumatisés des religions. Mu xam ni ñu xam ne li mu wax njariñ la, ñu suivre ko ci. Du ñu ren du ñu rey xar Maroc. Déwén du ñu Oui, c'est ce que je suis en train de vous dire.
C'est la sunna.
Mais sunna boobu boo ko bëggoon a imposer Sénégal, di nga déclencher ay traumatismes.
Ah, tout à fait.
Exact. Moo tax man la parfois ñi jiite am nañu sikk, mais ci sikk si lañ bokk, mais ñun tamit duñu leen bëgg a jàppale ci yenn yi. Moo tax ma ni il faut ñu xool nan la ñuy defaraatee suñu réew mi, nan la ñuy joyantikoo, nan la ñuy fëgge suñu dënn, jàng yaatal suñu dënn, di commencer déglu ñi nga xam ne ñu ngi indi lu bees comme ñu mel ni ñun. Voilà te.
Est-ce que mën nga ci génne waa Pastef aussi? Parce que bu ñu fàttalikoo ñoom seen jaar-jaar bokkoon na ci critique façon bi nga xamante ni peut-être président Macky Sall doon na ko doxalee ci Sénégal. Bu ñu fàttalikoo, interroger tuuti l'histoire également, Ousmane Sonko a commencé peut-être par critiquer ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñooy les députés ci retard yi nga xam ne ñi ngi koy def ak absence yi, alors que fayuñu sax impôt. Xam nga, dafa nekk loo xamante ni tey jii par exemple su ma la ci dee laaj, c'est pour que ma xam sa gis-gis ci ñoom seen façon politique bi nga xam ne teg nañ ko pour développer Sénégal, ak yow boo ko dee méngale, ndax di nga jàpp ni loo xamante ni luy dem la, parce que nii la ñuy tàmbalee def des critiques en l'encontre de ñu fi nekk. Ñun tam sénégalais yi ñu adhéré ci loolu ni xaalis bi tey jii bu fekkente ne man Fatima mënumaa am kër, Farba Ngom mi nekk ca kaso bee am na ci lum ci liggéey. Lu tax? Parce que suuf yi ci Sénégal yëpp jënd nañ ko.
Psychose boobu nekk ci ñun, ñu doxe ko ba tey jii li ci war a am yëpp am ci. Est-ce que tey jii c'est une politique bu ñu war a utiliser te yéen ngeen jàngat ci pour que ñu mën a bàyyi xel au moins ci yéen li ngeen di wax? Parce que tey sénégalais bi dem na ni ba ni politicien dootul wax ma gëm ko, parce que ñii fi nekk dafa am lu ñu waxoon, lu ñu gëm, dëggu mu dëggu lool, te après gisuñu ko.
Xam nga, jataayu politique gu Sénégal ñetti étape la. Dafa am étape bu kuy dajji li Ousmane Sonko waxoon te du dëgg, mais am na ku ci siiw lool, ku ñuy wax Badara Gadiaga. Sénégal yépp ñu ngi koy déglu. Lépp lu Ousmane Sonko waxoon te du dëgg, bu àjjuma jotee dina toog ci plateau leeral ko ni ñoom ñoo waxoon ni lii ak lii, tey ñu ngi koy def, mu nekk la même chose. Loolu du sama rôle. Mu am beneen étape miir jëm, mooy ñi nga xam ni ñépp ñi àndoon ak Ousmane Sonko ci complot bi ñu jël réew mi di nax askan bi, dañ koy dajji. Am na ku ci mel ni Abdou Nguer, dugg na ci kaso bi. Am na ci ñu mel ni Modou Fall ak ñeneen ñu nekk ci ay plateau, ay ñoom Aïssatou Diop Fall, ñu ngi ciy def lu ñu man. Du sama cër. Xam nga, man sama cër ci occasion bi ñu am ci Sonko nag, nga xam ni mooy caractériser politique gu Sénégal. Man en tant que nit ku ñëw indi njariñ ak parti bu ñëw indi njariñ, maay étape bu gàtt bi nga xam ne étape bu réflexion scientifique lay laaj. Boobu laay joxe teg ko ci taabal ji. Moo tax am na yoo xam ne discours yoo xam ne du ma ci dugg parce que moo inondé société bi. Sénégalais yi, li leen Ousmane Sonko waxoon, ñoom ñu ngi koy dund, xam nañu ni dara xasawu ci, dara du ci dëgg, te du masa doon dëgg fii ak 5 at yi di ñëw. Est-ce que man damay perte sama temps ci loolu? Sénégal du ci jariñu. Moo tax ma ne la ñoom mënuñu, laaj nañ ba ñu jox leen, mënuñu. 5 at yi duñ fi def dara.
Mais est-ce que jaar foofu aussi dina tax ñun sénégalais ñu gëm leen aussi? Parce que nit mënu fee waxati lu Sonko waxul ci ay promesses. Mais est-ce que tey ngeen jaaraat foofu sur le plan politique, bu ngeen ma joxee réew mi, ceci, ñii baaxuñu, duñu doxal, mënuñu, xamuñu, ah, yéen bu ngeen jaaraatee foofu, les sénégalais dinañ leen.
Waaw, mais moo tax nga war a xam ni sa dayo de émission bi war naa tax nga xam ni ñun jaaruñu fa. Ñun dañ lay wax li tax réew mi doxul. Wax la li ko téye, wax la niñ koy dindee ba pare, wax la niñ koy defaree. Ñun loolu la ñuy def, te jàpp naa ne loolu laa fi nekk di wax ba ma toogee ba léegi. Ñun nekkuñ ci ay promesse. Man dama ne la ñoom neewoon nañ lii danañ ko def. Man biñ koy wax gëwma leen woon. Su ma leen gëmoon ànd ak ñoom, xamoon naan duñ ko def, ndax xamuñu li waral loolu. Mbir mu lëj mënuñu ko lijjanti ci même xel mi ñu yoroon biñ koy lëjal, te ñoom ci li lëj lañ bokk. Sénégalais yi ñu ngi déglu. Sànq wax naa la ni la danaa ko répété waat. Sénégalais yi dafa am loo xam ni Ousmane Sonko da leen faa yóbbu. Bugguñu mu rëcc leen, mooy daf leen a permettre ñu toog di xaar di dégg kuy wax dëgg, pas kuy diggee, pas kuy naxee, kuy wax dëgg. Te dëgg googu nag moom amul capacité wax leen ko fan la jëmee réew mi. Moo tax ñun lay illustrer. Kon ñun bu ñu amee occasion toog ci seen i plateau di wax, bàyyil xel bu baax li may wax. Sénégalais yi ñu déglu ñu ngi xam lu may wax bu baax a baax a baax. Waaw, ñun jafe-jafe réew mi dañ koo natt, càmbar ko à tout point de vue. Sànq limal naa la rek kaw Touba, jafe-jafe yi nga xam ne Sénégal teg na ko ci seen kaw ñu koy dund. Et bu ñu amoon jataay bu gën a yaatu, bu ci nekk mën nga ni ma lii problème la, nan ngeen koy lijjantee? Yow yaa may permettre ma wax li Ousmane Sonko mënul woon wax. Xaw ma na comprendre nga li ma expliqué. Su man laa lii problème la, da nga naan ma yow boo ñëwee noo koy dindee?
Oui.
Su boobaa li ngay wax dina am. Loolu moo amul woon ci Sonko, amul woon ci journaliste yi doon wax, yi doon waxloo Sonko. Yéen nag la ñu soxla ngeen indil ñu une nouvelle offre. Su man laa ah, napp gi de am na jafe-jafe, nga ne ma dëgg la Cheikh, napp gi am na jafe-jafe, Sonko daan na wax napp gi am na jafe-jafe, mais bi mu ñëwee léegi jafe-jafe yi changé wul. Léegi yow boo ñëwee nan ngay changé jafe-jafe yi? Su ko defee ma tegal la discours boobu ci table.
Justement, c'est ce que j'ai fait en évoquant seen, xam nga, yow dem nga ci dialogue bi, waxtaan ngeen, jàpp nga ni c'est important ñu waxtaane Sénégal ak li ko li ak jafe-jafe yi nga xam ne peut-être am na.